Léegi ñu dépassé foofu. Kan mooy sa acteur wala kan mooy sa actrice Sénégal, fii ci Sénégal? Ñii joué série yi, ñii def comédie, kan ngay seetaan rek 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 sentir ko 100%? Kan nga ci gën a sentir? Kan mooy sa acteur préféré wala actrice préférée?
Yero, Yero.
Amadou Bator Sow.
Yero bi théâtre.
Yero.
Kooku Kooku daf may rey.
bu benn brak.
Yero bu benn barak bi théâtre daf may faj man. Kooku moo may reetaanloo ma ree bay bëgg a faatu. Yero.
Man mii dama koy suivre de près. Dama koy suivre, bëri na ay théâtre am yoo xam ne seetaan naa ko.
Billahi, bokk nañu dàq théâtre ci Sénégal. Yero. Xaw ma Yero Sow la, xaw ma. Yero Sow.
Amadou Bator Sow la tudd.
Min Sibor mbër mbeɗa yiɗma, mbeɗa horsinma, yo Allah walle. Aɗa jeeya e ɓurɓe wawde wadde théâtre e aduna. Yo Allah waɗane jaam. Sénégal non aduna, parce que léegi théâtre bi dañuy dem ba Europe di def ay théâtre. Moo tax ma wala partout Europe, Amérique, Asie, foofu aɗa jeeya e ɓurɓe hen wawde wadde théâtre.
Gasi wadde noon Yero Sow, Amadou Bator Sow, sa nani ɗum, ɗum ko Sibor Titi Diol hokkuma ɗum. Ko ɗo o jeeya noon, ɗo e Jahaye ko cippirteɗo. Eyyi, ko mbër ko cippirteɗo. O haali noon ko woni e makko, o wi ko Sénégal ha FIFA ɗo, ha hawri ko an ɓuuri wawde ko mbatta ko. On passe. Da ngay seetaan football?
Football waaw, tuuti tuuti rek. Football moom.
Tuuti tuuti, d'accord. Mais léegi am nga équipe, am nga club wala équipe boo xam ne moom ngay supporter, équipe bu la neex wala club bu la neex?
Waaw, man sama club Marseille la.
Marseille bu France.
Bu France, billaahi, Marseille. Marseille laa doon suivre, suivre, suivre bi nga xamante ni samay joueur bàyyi nañ fa. Bon, ci laa suivre tuuti ma sax football.
Yan saison, yan bi fa yan joueur nekkee nga ko daan suivre?
Bi Mamadou Niang di toj, ñoom Mido, xam nga.
Ahmed Hassan Mido.
Ñoom
Mido égyptien.
Égyptien. Ñoom Ben Arfa.
Hatem Ben Arfa.
Ñoo tax ma bëgg Olympique Marseille. Surtout Mamadou Niang, barki démb rek ñuy waxtaan Instagram. Billahi wallahi wa taala, maa ngi koy wax gars yi. Ñooñu moo taxoon ma bëgg football club boobu.
Ñaa bi fa Drogba jaaree ba dem ci la ñaa ci la soog a ñëw Marseille.
Waaw, ci la fa jógee ñëw Marseille.
Non, Drogba bi mu jógee Marseille dem Chelsea, après ñaa ci lay soog a ñëw Marseille wala fekkante nañ fa, fekkante wuñ fa? Mamadou Niang ak Drogba fekkante wuñ Marseille.
Fekkantuñu Marseille, fekkantuñu Marseille. Mamadou Niang bi mu fay toj rek, tubaab bi di ko béggee, gars yi di ko béggee, ndeysaan, dem si Yàlla Pape Diouf.
Sibor, àdduna wërngal këpp, kan mooy sa joueur préféré? Kan mooy joueur boo xam ne bu footballee rek nga kontaan, wala bu footballoon rek, bu nekkoon ci terrain li jouer, saa yu laalee bal sa xol sedd? Kan mooy sa joueur préféré?
Sama joueur préféré, bon, bu ma sañoon question bi dañuy passé ndax bëri naa joueur préféré, wax dëgg Yàlla.
Si au Sénégal wala à l'extérieur?
L'extérieur. Sénégal tamit bari na, mais extérieur tamit bari na.
Mais mënoo cee tànn kenn ne ma kii mooy sama joueur préféré?
Extérieur, waaw, extérieur mun naa tànn kenn. Ben Arfa.
Hatem Ben Arfa.
Kooku dama ko bëgg quoi. Waaw, dama ko bëgg, Ben Arfa.
Ba muy soog a génn, xaw ma Nice la jaar, xaw ma. Xam nga, après jaar na Marseille, jaar na Lyon, mais kooku da daan laal bal ñu ne le futur Zidane mi ngi nii. Mais man li ma metti ci Hatem Ben Arfa mooy niveau bi ñu ko doon séntu, mësu fa àgg. Parce que c'est comme avec l'Argentine, ah. Argentine bi Maradona bàyyee football, gars yi dañ ne kan mooy nekk le digne successeur de Maradona. Deux 96, su ma juum, Maradona 94 la bàyyi football, parce que mondial 94 joué na ak ñoom Batistuta ak ñoom Abel Balbo. Mais en 96 ñu am benn joueur bu mën a football, ñu naan ko Ariel Ortega. Kooku génn, ñu ne kii mooy remplacer Maradona. Même année bi ñu am beneen joueur bu génn, ñu naan ko Marcelo Gallardo. Gars yi ne waat kii mooy remplaçant wu Maradona, ñi naan kii la, ñi naan kii la. Mondial 98 ba ñuy dem, Ortega lañ jox numéro 10, Gallardo ñu jox ko numéro 20. Mais ñaar ñi ma lay limal, amu ci kenn ku àgg au plus haut niveau, maanaam niveau bi Maradona tolloon. Maanaam demuñu ba téye football bi ci seeni loxo. Ñu dawal 2 ans plus tard wala un an, 2 ans plus tard, ñu amaat ñetti joueurs yu génn: Saviola, Riquelme ak Pablo Aimar. Ñii ne Saviola mooy successeur Maradona, ñee ne Pablo Aimar mooy successeur bi, ñee ne Juan Romano Riquelme mooy successeur bi. Mais amu ci kenn ku àgg au plus haut niveau. Mais dañ ne prix Lionel Messi génn sur de nulle part, ñu wàccee lépp, wàccee ñëpp, nekk numéro 1. Hatem Ben Arfa, boo ko tuddee, sama xel day dem ci Zidane, bañ naan le digne successeur de Zidane. Kan moo succédé à Zidane? Ñenn ñi ne Robert Pires, ñenn ñi ne Johan Micoud. Quelques années après, ñoom Hatem Ben Arfa ci lañ génn. Hatem Ben Arfa ak beneen joueur bu ñu naan Kamel Meriem.
Ben Arfa da daan laal bal nga ne non non, kii kenn mënu koo teree dem, maanaam nekk meneur de jeu équipe nationale France, mais niveau bi ñu ko doon séntu àggu fa. Mais yow, lan moo tax nga bàyyi xel ci Ben Arfa moom?
Waaw, Ben Arfa Marseille laa gën a suivre sax nag. Marseille laa gën a suivre, xam nga.
Technique, technique.
Techniquement, il est technique, il est tactique aussi. Waaw, en plus il est un peu puissant. Waaw, moom sama joueur préféré daal. Waaw, je l'estime.
Ok, tu l'estimes beaucoup.
Beaucoup.
Ñu passé, yaa ngi làkk français, après di nga làkk français de. Rubrique bi am na foo xam ne bu ñu fa tolloo, français ngay làkk, doo làkk pulaar, doo làkk wolof. Ok, on passe, on passe, on verra ça après. Ok, léegi dama naan rek Sibor, jour bi la gën a métti ci sa àdduna, jour boo xam ne da nga xëy rek am lu xew wala am ci loo dal wala am lu la dal, sa xol fees dell ak naqar, mu doon loo xam ne naqar boobu mosoo koo yëg ci àdduna, nga am lu la métti, jour bi la gën a métti ci àdduna, ban jour la ak jour boobu lan moo xewoon?
Jour bi ma gën a metti suma àdduna, bi suma papa génnee àdduna. Boobu maa ngi suñu kër Géejawaay, maa ngi tëdd ak sama benn copain bu tudd Baron, suma xarit, suma lépp, Séeréer Kuma Njaay. Ñu tëdd tëdd ba si yàgg rek yeewu fajar ma ay 6 heures du matin, suma mag Samba Jële de Samba Mbës woo ma téléphone ne ma Sibor, ma ne ko waaw, mu ne ma sama papa gaañu na léegi. Li génn ci man, Yàlla moo ma jàppale quoi, suturaal ma. Ma yee sama copain, ma ne ko woo nañ ne papa bi noppalu na quoi, maa ngi dem. Ma dem sama kër ma sœur bi mii foofu, sama sœur fa lay sëy, sœur yi Fuuta quoi, Fuuta Sow kosam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ma ne ko gars yi woo nañu, ñu ne ma waa informé nañ man leen maa ngi dem. Ma ñëw dugg si fii gis gars yi, paa bi ni meloon ci man, néeg bi mu doon liggéeyee falaa fanaan, fa lañ ma wooyee téléphone. Ma ne affaire du hasard ak paa bi ni ma mel ci moom. Sama papa ñaanal na ma balaa moo dem. Alxamis laa toog wot ko, alxamis laa ñëw fii wot ko, sama néeg bi nekk ci ginnaaw la gaañoo, fa laa ko wotee, alxamis laa ko wot. Ni ma ko wotee noonu gisatul déggatul. Ma ne ko papa war naa la, dama la daan wot nga may ñaanal, tey nag munoo ma ñaanal, noo may ñaanalee déggul deful dara. Mun naa nii rek di wax, munul wax quoi, jëm na mag, 92 ans la gaañoo, macha allah, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Ci noonu ma ne sama papa daf ma daan ñaanal quoi, te instant mënutul wax, mënul def dara, xaaral ma téye ko nii rek, téye jël samay loxo def nii ci gémminam ba mu kii, laal ay tuflitam, laal sama jë. Barke alxuraanu karim, man Sibor ku may xaar di nga fande te damay jéng rek, waaye du ma daan ndax suma papa daf maa ñaanal, barke Alxuraan.
C'est intéressant. Ñu jógee foofu noonu parce que aussi àdduna mbégte ak bànneex la, mais des fois naqar, tiis. Waaw, mais ñaari duñ fekkante, yenn saa nga dund lu métti, yenn saa nga dund lu neex. Mais aussi ban jour ci sa existence bi nga juddoo ba tey nga xëy rek nga am mbégte boo xam ne mosoo ko am ci sa àdduna, nga yëg bànneex boo xam ne jour boobu mosoo koo yëg, ak jour boobu lan moo xewoon?
Jour bu ma gën a am mbégte,
Lan moo xewoon jour boobu?
Jour bi nga xamante ni rek yeewu naa am mbégte quoi, fàttaliku ma, fàttaliku ma.
Non, mais doo ma ne life bi misère rek nga ci dund parce que.
Yeewoo am mbégte.
Waaw, nga am mbégte jour bi nga xam ne bég nga mbégte boo xam ne mosoo koo bég ci sa àdduna. Doo ma ne misère kese nga dund quand même ci life bi.
Waaw, man bariwul sax loo xamante ni damay yeewu di dund nakar quoi, bariwul. Ndax su ma naree dund nakar rek, man damay xëcc déglu musique deñ na, mbala ma xëcc sama téléphone dugg affaire comédie deñ na. Jour bi ma yeewoo am gën a am mbégte, sama premier combat xanaa. Sama premier combat arène bi ma yeewoo gis gars yi, xam nga gis te man Yàlla dafa def su ma amee combat fu ne la nit di jóge, Ndar, Mbuur ba Matam ba Kolda, ñii ay 5 personnes, ñii 10 personnes. Tubaab Jalaaw di leen nuyu passage, ngën di fans club lañ ma créel biir Tubaab Jalaaw. Sama programme bi passé ñoo ñëw toj fi, comprendre nga, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sama premier combat bokk na ci li ma gën a neex suma àdduna, bi ma yeewoo gis gars yi, ku ne nit ku ne di say ami d'enfance, ñi di jóge Saint-Louis, ñi di jóge fu ne di ñëw, loolu def na ma plaisir, waaw.
D'accord, on passe, ñu jàllaat tuuti ah, mais dama naan rek Sibor, yaa ngi Kër Massar Jaxaay, ban koñ, ban quartier wala ban gox wala ban dëkk ci Sénégal mooy foo xam ne neex na la lool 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 lool, mu doon foo xam ne da ngay bëgg di fa dem di ñëw, wala foo xam ne tey boo jekku woon di nga fa am gàlle, ban koñ la wala ban quartier wala ban dëkk wala ban gox ci Sénégal?
Géejawaay, Medina Gounass. Su ma Yàlla dénkoon ay millions suba suba mbala gannaaw suba, suñu kër gi fa nekk dama koy buddi def ko R+1 mbala 2, Du ma ne dama fay dëkk ndax Jaxaay dëkk naa fi ba pare, am naa fi wàll, mais waa Gunaas bu ñu amee 3 fan, waa Jaxaay dinañ am 3 fan.
Ça c'est clair. Yaa ngi Sénégal, ah Sénégal bokku ci, mais ban réew moo nekk ci àdduna bi, réew boo xam ne neex na la lool lool lool, mu doon réew moo xam ne da ngay toog di rêver teg fa sa tànk, doon réew boo xam ne boo sañoon dem fa di fa liggéey wala nga dem fa am fa gàlle, mu doon réew daal boo xam ne neex na la lool, ban réew moo la gën a neex ci àdduna?
Paris Champs-Élysées. Paris Champs-Élysées, ci kàttanu Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, mooy réew bi ma gën a neex te gëm naa dinaa fa dugg te bientôt yàggatul dara.
Réew mi France la quoi.
France. Waaw, biir Paris Champs-Élysées. Non, koñ boobu mosuma fa demee, je l'estime, dama koy seetaan ci biir net bi di def lu ne.
Doon ville boo xam ne daal wax dëgg Yàlla da ngay rêver teg fa sa tànk.
Balaa maa dem États-Unis naa dem Paris, man France rek. France Paris.
On passe. Dañuy jàllaat tuuti ah, parce que ak nu mu fa mënti demee, mën naa ne juste question réponse la, mais Sibor, nga liggéey ba dal ci lu bari, am munin bu bari, am ay briques, lan nga ci njëkk a def?
Su ma liggéeyoon tey jii dal ci xaalis bu bari boo xamante ni set na, lew na, set na, li may njëkk a xalaat mooy yóbbu suma yaay màkk. Loolu moom balaa maa xalaat yeneen, yóbbu suma yaay màkka, xool ñi nga xamante ni tey jii nii daan naa toog naan bu ma yoroon naa leen dimbali, naa leen defal nii, ma créer leen loo xamante ni ku ci nekk war nga fa mën a xëy di wàcc di am dara, mu leer na lii maa leen ko dimbali te Yàlla rek tax. Su ma jógee ci loolu doo ko tal samay bien yu may teg pour ëllëg, ëllëgu Sibor, njabootu Sibor.
Sibor, nga xëy ñu ne la am nga baat ci réew mi, loo teree ñu jëlee ko fi. Am nga benn baat ci réew mi, ñu ne la loo tere, loo ne rek lii jëlee leen ko fi, ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Pour luñ tere.
Luñ ne ñu may la baat ci réew mi, ne la loo tere, loo ne lii jëlee leen ko fi, maanaam nga am lu la metti, maanaam tey Sénégal bi ngay dund fekk am nga fi leen loo xam ne metti na la, mu doon loo xam ne lii boo amoon baat da nga naan jëlee leen ko fi, ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Dund gu seer gi. Dund gu seer gi moom, su ma amoon baat mbale ma amoon ay moyens, non dinaa jàppale le président mbale ma jàppale ñu yor wàllu dund bi ba dund gi wàññeeku bu baax a baax a baax a baax a baax. Dund gu seer gi yëpp ñu jëlee ko fi. Pourtant mën na nekk dund gu seer gi, lépp loo xam ne seer na ñu wàññi ko mbala ñu jëlee ko fi.
Priorité la de. Laaj naa question bi, laaj naa ko keneen ak keneen ak keneen, réponse yi day ute, mais réponse bi maa ngi koy soog a dégg te doon na lu am solo, parce que Sibor, biir dafa gore di biir du gor, parce que bu laajee nga jox ko, bu yàggee mu laajal la, te boo ko joxul rek mu toroxal la. Kon déjà dund bi, wàññi dund bi déjà, loolu mën naa ne beneen affaire la, parce que dund bi bu wàññeeku woon rek li ci des lépp day yomb.
Dëgg la, parce que dund gi mooy lépp. Ku xalaat sa démb xam ne sa suba ak sa gannaaw suba war nga sóoraale fa nga newoon. Sibor, man mbale man ak sumay famille démb metti woon na trop, mais gars yi da ngay yeewu muy gën a neex, macha Allah, Yàlla na continuer. Kon nag da ngay xalaat ña nekk ci ginnaaw bi ngay dund galère bi ngay dund situation bi ngay dund, ñeneen am na ñoo xam ne dañuy yeewu duñ mën a añ, pourtant daloon na la, dal sa famille, dal keneen ak keneen, mais léegi macha Allah, xam nga. Donc man bu ma sañoon lu ñuy dindi ci réew mi carrément benn affaire, dund gu seer gi, dund gu seer gi nañ ko fi jëlee. Buñ ko fi jëlee rek Sénégal neex, waaw.